Salaamaaleykum mbokk mi, fekk naa la fi nga toog, nuyu la nu ñuy nuyoo buur. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, dellu si waat nañu fii ci suñu émission bi comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk fii ci Yoonu Leer gi. Tey nag ñu fas yéene commencé ca njëlbéen ba, parce que loo gis ci àdduna rekk am na fu mu doore. Ma fas yéene tàmbalee tey fi yëf yi doore. En 2013 la fêté sama anniversaire u 31 at. Guddi gi ma ko waree féete, nelaw ma ba bët set. Je pense que nit ñi dañuy faral di def crise u quarantaine, mais man crise u trente et un laa def. En fait, li tax nelawuma guddi googu, dama doon dund ci conflit. Su ma nee conflit mooy dama doon dund ci incohérence intérieure. Incohérence mooy en fait lu wute. Dama doon dund ci lu àndul, ci dund boo xam ne ànd harmonie amu ci. Mais dinaa ko gën a leeral. Li tax harmonie amu ci woon mooy man personnage bi ma doon jouer ak li ma nekkoon ci sama biir jëmm ji dafa amoon écart. C'est-à-dire dama doon jouer rôle la femme fatale, la femme digne entre guillemets aux yeux de société. Su ma ko bëggee gën a leeral mooy en fait dama doon jouer rôle pour dugg ci case yi, te au fond de moi, ci sama biir xol bi, du loolu laa doon aspirer. Aspiré wu ma woon nekk kuy dugg ci biir case yi. Man foog naa ñi ma xam ca ba may nekk ndaw ba tey xam nañ ne man sama rebelle dama ko judduwaale, sama liberté dama ko judduwaale. Mais dama demoon ba à un moment donné sama environnement ëpp ma doole, ma mujj di subir sama vie au lieu que ma dund sama vie. Te yaakaar naa ne bari naa ci ay moroom. Xëy na man maa am courage yu taxaw tey ci écran wu téléphone di la wax sama bos, mais bari na ñuy yeewoo Sénégal tey ñoo xam ne pression sociale bi mooy gàttal seen fan. En fait dañuy deete seen heure dee du jot. Li leen di rey mooy à un moment donné seen ruu bi moo gisatul boppam ci dund bu ñuy dund, préféré dellu fa mu jóge woon que continuer di subir. Parenthèse la woon, mais dañuy delluwaat rekk ci 2013. Donc guddi ga ma waree fêter sama anniversaire 31 ans, ma fanaan ci conflit intérieur, nelaw ma bu bët set. Déjà bi ma tiitee ci ay nelaw rek, bi ma nee bërët, dama jóg dugg ci douche bi xëppoo ndox, parce que dama ñàkk ba fi ma tëddoon mel ni dañ fa sotti siwo ndox. Ma jóg dugg ci douche bi xëppoo ndox, génn toog ci sama salle bi, en sachant que boobu jamono 2013, en fait sama dund confort manqué wu ma woon, finance manqué wu ma woon, mais dund ma woon sama rôle. Dinaa ci ñëw. Je pense que lii série laa koy def, def ko plusieurs vidéos, parce que dundu Doomu aadama kenn mënu ko résumer ci benn vidéo 15 minutes. Moo tax dinaa leen ko defal série. Defuma ko it pour raconter la sama histoire, defuma ko it pour vanter wu, defuma ko pour won la sama njàmbaar. Déedéet, dama koy def pour yow nga sëgg ci sa dundu bopp, xool loo ci mën a gëstu, xool lum la mën a jàngal, xool nan la la mën a dimbali pour nga avancer. Loolu moo tax ma toog fii di la wax sama histoire. Mais man sama histoire amul lenn lum la mën a jàngal, parce que sama histoire bopp la. Donc man maa ci mën a jàngee, mais yow mënoo ci jàngee. Mais mën na laa dimbale ba nga concentré wu yow ci sa dundu bopp, xool li nga jàppee tolof tolof, est-ce que nekkul bénédiction bu déguisée? Mooy maanaam li nga jàppee ay nattu ci sa biir dund bi, est-ce que nekkul ay cadeau yu Yàlla laxas naqar? Su ma ko bëggee gën a leeralaat, mooy est-ce que nekkul ay cadeau yoo xam ne bànneex lañu ëmb, mais Yàlla lëmas ci naqar pour nga dindi naqar bi, dund ko, décortiquer ko pour mën a jot bànneex bi mu laxas ci biir. Loolu en tout cas laa jublu ci raconter la sama histoire. Donc bi ma jógee dugg ci douche bi, xëppoo ndox, génn toog ci sama salle, mënuma nelaw. Ma dugg ci sama waañ, tàngal café, toog, sama bopp bi fanaanoo mbalax ba ba set, parce que boobu jamono maa ngi aspirer nekk femme indépendante, femme libre, femme autonome. Te xam naa ne boobu jamono sama dund bi amoon na écart trop ak ñett yooyu ma lim, parce que de un, michetonneuse laa woon. Michetonneuse, su ma ko bëggee firi ci olof, mooy jigéen bu ñuy entretenir. Pour mu gën a leer boobu, mooy jigéen boo xam ne góor a koy entretenir wala góor ñee koy entretenir. Man ci sama kaaw bopp, góor a ma doon entretenir, góor gu yor weccet nag. Xiifuma woon ci yooyu jamono, maruma woon, raflewuma woon. Sama compte bancaire, 2 dërëm nekku ci woon, 3 dërëm nekku ci woon, ay fukk ci nekkoon. Wante dunduma woon li sama ruu bi di aspirer, ba moo taxoon ma am conflit, parce que li ma doonoon doon ko aspirer ak personnage bi ma doon dund dafa wute woon lool. Boobu jamono ci 2013, maa ngi dund ak nasaraan, mu jëlal ma appartement pied dans l'eau, di fay sama loyer, di ma jox may lekk, di ma jox may naan, boole kook di ma jox argent de poche. Donc moo tax ma ne la ma nekk michetonneuse, femme entretenue avec un homme. Bari na tey sama moroom yu yeewoo Sénégal di ko dund, mais assumé wuñ ko, wala boog même buñ ko assumé, ñoom fierté lañ ko def. Man ci yooyu jamono, ci rôle bi ma doon jouer, fierté laa ko defoon. Mais su ma wéetee sama biir nekk, man kese ak sama jëmm ak sama seetu, jàkkaarloo ak sama ruu bi, samay rongoñ dañuy tuuru ci sama dënn, parce que xamoon naa ne dans mon for intérieur, li sama ruu di aspirer ak li may dund sore na. Mais comme ni ma ko waxee ci njëlbeen bi, sama environnement mën na ma. Nu ma mënee woon mooy ci yooyu jamono awma woon ñaari choix, awma woon ñetti choix.
Parce que de un, dama juddu ci extrême pauvreté. Su ma nee extrême pauvreté, mooy dama juddu ci famille bu néew doole lool, te ma bëggoon dund dundu millionnaire. Donc il a fallu que ma jël boobu option. Deuxième bi mooy, en fait, Sénégal, boo amul courage trop, di nga dund ba wuy ji suñu Borom te doo dund dund bi la tax a ñëw ci àdduna. Rôle ngay xel di jouer, personnage ngay doon di jouer théâtre, foog na yaa ngi ci sa réalité te fekk rôle ngay jouer, ndax pression sociale bi. Parce que ñun Afrique dañoo jël matériel jox ko importance ba nga xam ne lijjanteetuñu bien-être wala boog cohérence ak suñu ruu, maanaam méngoo ak suñu ruu. Ñun dañuy préférer souffrir loo suñu ruu bu ñu wéetee ak suñu bopp, mais satisfaire bëggu-bëggu société bi. Bëggu-bëggu société bi mooy amal bien matériel pour woote jomba ñaaw, noo ko amee baax na. Donc guddi googu ma fanaanee xalaat ba bët set wecc, de 3 heures du matin jusqu'à 9 heures ci suba maa ngi toog, café bu jeex ma remplacer ko beneen bi, samay rongoñ di tuuru ci sama dënn, may essayer di peser pour et contre, en sachant que maa ngi lay wax ne la sànq sama environnement mayuma woon choix, parce que maa ngi juddoo ci famille bu néew doole, nekk illettré teg ci. Déjà nekk illettré rek doy na handicap. Je pense que ñi koy dund Sénégal tey dinañu xam fu may waxee. Ñi jot a dugg école, ñi jot a jàng, duñu xam lu may wax. Mais ñi yeewoo Sénégal tey te nekk illettré, maanaam dugguñu woon école, jànguñu, dinañu xam li may wax, poids bu muy peser. Nekk illettré handicap la. Donc man boobu jamono ñaari option laa amoon: soit ma continuer ci vie boobu ma doon mëne, en sachant que yàgg-yàgg aussi dina jeex, te fa muy jeexee dina gën a metti lool, parce que day fekk sama kàttan jeex na, taar bu ma jot a am bone ko si neew dem yoonam, benn góor dootuma lijjanti, duma lekk seen ñaar dërëm, te dootuma am tamit kàttanu liggéey yi. Donc je pense que di nga d'accord ak man ne boobu warta doon option bi may valider. Deuxième option bi mooy ma jël samay clic ak clac, taxañ leen, jéem a génn sama réew. Boobu option laa jël ci boobu jamono, bàyyi sama confort, bàyyi sama vie wu luxe bi ma doon dund, bàyyi maîtresse bi ma nekkoon, taxañ samay clic ak samay claque, génn Sénégal. Mais xëyul rekk sotti ci benn jour. C'est juste que ne dundu entier bu ma la ko bëggee jox détail ak détail, kon je pense que ne mën na jël temps lool. Mais su ma la ko bëggee résumer, mooy résultat yu ma tiré ci guddi googu, 2 ans après la génn Sénégal. En sachant que génn Sénégal mën nga koo xalaat ci sa bopp, planifier ko ci sa bopp, mu yomb lool ci say xalaat, mais pour nga réaliser ko ñaare du yomb ni nga ko xalaatee. Donc bi ma décidé génn Sénégal, ma jël sama appartement, Delloo caabi yi boroom, jël samay meuble, roñ yóbbu sama kër yaay. Daal di commencer nag di voyager ci pays voisins yi, di xool fu may mën a samp sama ndënd. Bi ma duggee Maroc, duggaat Maroc, ma gis ne foofu awma fa place, parce que li tax awma fa place mooy naar yi ñoom ba tey ci 1900 jóg leen ñu dem la ñuy dund ci seeni mentalité. Ñoom dañoo jàpp ne ba tey der bu ñuul jaam la. Donc ma gis ne foofu awma fa place, parce que boobu sama ruu a ngi rebelle wu, duma mën a toog fu ñu may jàppee jaam. Ma def ay aller retour Maroc, gis ne awma fa place, def aller retour Tunisie, gis ne pare awma fa place. Boobu nag laa ne jóg jot na. Boobu laa décidé làmbi Europe. Mais je pense que ci Europe bi ci la ñuy teg suñu baaraam ba samedi bii di ñëw ci kàttanal Yàlla ak mbaaxam. Mais en tout cas, li ma wax ci vidéo bi yépp, bu dee am na loo ci mën a jàngee, mooy tourner ci sa biir dund yow, nga xool lan la sa propre dund di jàngal, parce que am na lum lay jàngal. Gis nga, Yàlla bu lay jàngal àdduna, du jaar ci ma Sàmba, du jaar ci ma Demba, ci say propre épreuve la lay jàngalee àdduna, te ci la lay walloo mbaa mu bañ laa wallu. Te ñaare sax nag Yàllaan ci say épreuve. C'est juste que ne comme yow dangaa jàpp ne ay nattu lañu, ay tolof tolof lañu, métit la, loolu moo tax doo ci mën a gis loxo Yàlla. Mais épreuve yooyu ngay dund, jàppal ne loxo Yàlla moo ne ci ginnaaw. Foofu lañuy teg suñu baaraam tey, di la jox dox daje samedi bii di ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Jàmm ak xéwal ci yow ku baax. Yàlla yokku la te nit sa yoon.